Sëñ Tuubaa nekk sama rak, jàmbaar dëgg la, nangoo liggéey nag, barki Sëñ Tuubaa. Ma daawa si la, maa ngi lay nuyu sama grand. Wax dëgg Yàlla, yow fi noonu bu ma la tuddul da ngay faatu. Gawas, nuyu naa la, gis naa la. Kon gars yi, ñu dellu si rek ci, ah, ndeysaan, gars yi nag, kilifa yi seetaan yëpp, ndeysaan, li mu wax dëgg la, kilifa yaa ngi seetaan. Te wax dëgg Yàlla, man des fois ma déggante ci ay kilifa, kilifa yoo xam ni wax dëgg Yàlla da ngay xam ne bu ñu wàccee seen bopp di wax ak yow rek, dafa fekk ni wax dëgg Yàlla dañoo wàcce seen bopp rek. Ah waaw, ah, kii nag wax dëgg Yàlla kii, bisimilah jëwrin Pape Dioum.
Salaamaaleykum.
Ayca bisimilah Pape Dioum, boo kiiwee rek après ñu naa eggale, bisimilah.
Waa si Pape, maa ngi ziar bu baax a baax a baax.
Delloo nañ la ko nag nu ko zaalika.
Tey rafetlu liggéey bi, wax dëgg Yàlla yàgg nañ laa topp fu ñu mën a nekk, dañuy jàngi sax cours du soir 18 heures. Waaye léeg-léeg dañuy taal ànd ak moom ci yoon wi.
Dëgg la.
Kon ñoo ngi bég bu baax ci liggéey bi, ndax ni nga koy defee, wax dëgg Yàlla, rafet na lool, ci ay teggin nga ko teg, macha Allah.
Jërëjëf.
Kon daal dañuy am luñ souligner rek, bàyyi la nga wéyal ndax waruñ laa dagg.
Ayca bisimilah.
Waa patriote yëpp, kon ñu leen di woowaat ñuy gën a teewlu président Ousmane Sonko, di ko déglu bu baax a baax a baax. Ndax ba mu gënee metti, nga xamante ni Pastef tas naan ko, jàpp ko moom. Tegal na plan boo xamante ni moo tax tey jii Pastef continuer ba am ndam. Kon situation yi lu mu jaxasoo jaxasoo jaxasoo, gars yi nañ koy déglu bu baax a baax a baax a baax. Ndax luy bëgg a ñëw tamit da koy annoncé.
Salaamaaleykum Pape.
Waa maam.
Waaw, nga baal ma, damay julli, dégg nga, bul ma wàcc, damay julli rek ñëwaat, dégg nga, dafa am lu ma la bëgg a wax, Pape.
Ayca bisimilah, waaw, bu demal ñëw.
Waaw.
Bu ma la wàccee, waaw.
Ndax lépp lépp luy bëgg a ñëw, ba ci sa waa ji, borom bagage yi war a delloo bagage yi. Lépp lu muy manigancé xam na ko, ca mi ngi ñu koy annoncé. Donc dara ump ko ci réew mi. Kon nañ koy déglu bu baax a baax a baax ca di ko teewlu. Ñu ngi lay sant bu baax.
Ok, jaajëf.
Sant bu baax, jërëjëf.
Jaajëf sëñ Papa, jaar nañ baax. Ah, kii boo ñëw, aka ñëwal, après ma daal di continuer moom en attendant kii ñëw. Aka.
Asalaamaaleykum suñ Pape.
Jaar nañ baax, aka.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, tey rafetlu waxtaan bi, am na solo, suñ Pape.
Jërëjëf aka.
Mais bëggee yal na Yàlla dolli xewal yi.
Amin, amin aka, amin, amin.
Bokk lépp.
Amin.
Waaw, di wax nag affaire yi am na solo. Te fi nga ko jàpp foofu la, amul bàyyi. Fii ba 2029, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Comme ni gars yi naan xale nan bëri nan doole, am nan endurance.
Barki borom Tuuba maa
Jomo Kenyatta moom ah. Bu taayul duñ taay.
Billahi.
Waaw, li ko fi teg ñu cotiser. Ah. Waxuma la yem si cotiser, wàcc sur le terrain. Campagnal ko. Ah. Mu bëgg a wor. Wallahi du ko jig.
Dëgg la de.
Te incha Allahu rabbi dinañ won ne ko ñun ñoo la fi teg, te dinañ la xeex légalement ba nga jóge fi, ñu jël réew mi teg ko si ku ñu doy, ñu Seydina Ousmane mu doxal.
Incha Allah.
Waaw kay, kon ñu ngi ñaan patriote yëpp ñu faggu pare lépp. Te incha Allah ñu koy mooy patriote yi nekk fii ci diaspora bi ak ñi nekk si kii bi yëpp. Incha Allah yow xam naa après dinaa la message suuf. Ñu gën a yaatal. Incha Allah.
Aca aka.
Jaajëf.
Yow jaajëf. Ah, gars yi nag, di siyaar nag waa restaurant Chez Jacob. Ndeysaan Alaaji Baara nekk fa, ndeysaan Boos ñaa Racine ñaa, ah, ñu ngi leen siyaar. Ndeysaan démb Alaaji Baara jox na ma ceeb boo xamante ni si, barke borom Tuba, ak suppu kànja moo xamante ni si, allahu akbar, allahu akbar. Ceeb boobu gàtt gàtt mën nañ koo jaay ci pharmacie, du ma tàyyi di ko wax. Barke sëñ Tuba, ceeb boo xamante ni si, allahu akbar. Ñu ngi leen siyaar waa restaurant Chez Jacob, di leen xamal ni yu nooyee ci tolloo fa am moom waa Chez Jacob, barke sëñ Tuba. Di siyaar Alaaji sëñ Mbàkke Njaay, ah, Alaaji Baara ma ca restaurant ba, Baara Baara, siyaar naa la démb fi nga ma génn garaaw na. Di siyaar Abdou Diop sama waa ji ak Fall ma fa ne, Racine ñaa, Boos ñaa, ñu ngi leen siyaar waa restaurant Chez Jacob. Di siyaar Alaaji sëñ Mbàkke Njaay mi nga xam moom afrocentrique, moom jàmbaar dëgg la, barke borom Tuba, sama waa ji, siyaar naa la ak soxnaam Xadisa, Xadisa Kebe yaa xeere. Waaw, kon nag ah, di siyaar rek Amina Sonko moom borom kado yi, jàmbaar dëgg la, barke sëñ Tuba. Di nga xam ne gis nga yéen ñi saaga, wax dëgg Yàlla nag, jëwriñ, xam nga nag, wax dëgg Yàlla, ñëw ba lay fu jàmbur di xool nii ba mu neex la nga dagg ko saaga ndey. Te yow li ngay tudd samay wajur, sa wajur am na ko. Ah, mais kon nag xanaa yow respecté wu say wajur. Dañ wax dëgg, yow li ngay tudd sama wajur, sa wajur am na ko. Waaye xanaa nag yow, wax dëgg Yàlla, loolu am nit sax waru faa egg nag. Loolu egg amul solo, ba leen saaga yi. Ah, ndax li ngeen xool ba koy tudd sama wajur, sa wajur am na ko kay, jaru ngay tudd sama bosu wajur. Ah, wax dëgg Yàlla, yooyu moom yooyu ay kii la rek, ay yëf ñàkk teggin la. Baleen yooyu, yooyu baaxul.
Waaw, nit moom boo ñëwee ci live, li ñuy wax neexu la, da ngay daal di pousse. Bëri na live yu fi ne barke seen toi, waaye ñëw di tudd waajur jàmbur, te yow li ngay tudd sama waajur, sa waajur am na ko kay. Dëgg Yàlla nag, yooyu jarul kii. Moo tax man saaga du ma déranger, parce que wax dëgg Yàlla man saaga du ma déranger, barke seen toi, parce que ñun li Fadam wax sànq rek, dañoo juddoo ci barab yoo xam ni wax dëgg Yàlla yooyu du problème ci ñun. Ay xool di saaga nit keeg yooyu moom, wax dëgg Yàlla dawul suñu yaram, parce que ñun moom man belende laa, man damaa dëgër gat. Barke sëñ Tuubaa, du ma taay di ko wax, man damaa dëgër gat. Li ma sama papa da sama yaay daan ma wax, Papa Gueye, doo dégg doo gis dara du la xeeñ, mooy man damaa dëgër gat. Man ngay taxaw di saaga fii ba suba taxul ma baax. Man sama papa sax woo na ma, sama papa sax woo na ma ne ma Jomaay dégg naa da ngay saaga Jomaay ak nanga. Man ko góor gi da ngaa dégg ma saaga? Mu ni ma man kay dégguma nga saaga, nit ñee ko wax. Man ko kaan baal ba gis ma saaga. Sama maam woo na ma, man ko saagawu ma. Ku ne woo na ma, man ko da ngeen a dégg ma saaga wala ñun ma noo dégguñu nga saaga. Man leen kon baax na, comme man fii ak man saagawu ma, wax dëgg Yàlla ngeen wax ma bàyyil ma bàyyi moom, wax dëgg Yàlla du ma ko def. Barki Sëñ Tuubaa, billaahi du ma baax. Moom ba pour lan Jomaay delloo bagage fii ma taxaw nii, barke Sëñ Tuubaa du ma ba lii loolu moom. Ay moo tax bu ngeen saaga fii ba suba, yéen da ngeen xamul ki nga siqal. Man damaa dëgër gat, man ay saaga taxul ma ba, wóor na Yàlla. Te tey li may wax tey laa ko gën a mën a wax, te ngeen saaga fii ba ilal abat du ma tax ma ba, parce que damaa dëgër gat. Ah man saaga, man saaga daa daw sama yaram. Taxaw di ma saaga ndey ni bëgg ma bàyyi, loolu daa daw sama yaram. Man samay compte sax, samay publication dama fay dugg fekk ku saaga ba xolam gi man ko sa waay yow jàmbaar dëgg nga rek romb la nga ma da ngay saaga, yéen da ngeen a neex. Kon ñu dellu si ci ki nga xamante ni si mooy Sonko. Sonko moom dama koy mujjee, kooku dama koy mujjee. Xaaral ma ñëw ci Thierno Alassane Sall, ale poto lampe, ale fil, ala rajo. Thierno Alassane Sall, ma ñëw ci moom. Mu mel ni Mame Ndiaye, xaaral yow da ngay, Mame Ndiaye da ngaa julli ba pare, parce que yow balaa maa ñëw ci Thierno Alassane dama laa bëggoon may nga ñëw ba pare, su ko defee ma kii, parce que wax ji day xaw a wàññeeku fi mu boo nekkee ci kaw nii wax ji day xaw a diminuer wu. Waaw maam, maamoo maam da ngay jullee. Kon bisimilah maam, boo ñëwee rek yow après sànni ma kii, mën naa la yéegalaat incha Allah. Waaw, kon maam day julli, julli ñaanal ñu bu dagg sa julli gi de, ndax li ma lay wàccee wax ji mooy xaw a wàññeeku tuuti rek. Maam de fi mu toll nii boo demee sax du concentré, su ma ko naree wàcce nii boo demee julli gi du ko concentré wu sax. Te ma ko ma wàcce ko, ah gars yi ma wàcce ko wala ma bàyyi ko fii, wax ji day wàññeeku de, su son bi day xaw a kii quoi, day ci son bi daal. Ah li mu leen waa ji mu ne bindu leen non non bu ma ko wàcce, non non non. Waaw kon maam bu ma la wàcce, gars yi neen du ma la wàcce. Maam nag sa julli gi am, maam am nga effet de, ñaanaa leen ma, gars yi neen bu ma la wàcce. Kon ñu dellu si ki nga xamante ni si mooy Thierno Alassane Sall, àll poto lampe, àll fil, àll rajo. Thierno Alassane Sall nee na les véhicules yi nga xamante ni si moom lañ jox député yi, Thierno da koy kaas, Thierno day kaas oto yi ñu jox député yi. Te Thierno weer wu ne ñu jox ko 900 000, te Thierno Alassane Sall kaasu ko. Xool leen li ma leen wax, Thierno Alassane Sall weer wu ne ñu jox ko 900 000 te kaasu ko. Ñun nag ba ñu jënd oto yi, Thierno Alassane Sall génn ne di naan oto yi nangam ak nangam, di ci wax di naan nañ leeral, te yow weer wu ne nga laal 900 000 indemnité, te yow waxoo ko Thierno. Thierno yaa foo nan wax dëgg, loolu ak foo la. Loolu moom wax dëgg Yàlla nit ko foo mooy def loolu. Yow weer wu ne nga ñu jox la 900 000, mosoo génn, ñun mosuñoo xam ne ñu ngi lay jox 900 000 weer, mosuñu koo xam. Ginnaaw bi ñu génn oto yi nga tàmbali ci wax, ci la information yi génn, ñu xam ne ñun weer wu ne yow yaa ngi jot 900 000 yu ñu yëgul. Thierno yaa foo. Te yow weer wu ne bu ñu la joxee 900 000, at bi mu ngi dikkee Sénégal 10 millions la ñuy dikkee ñun. Weer wu ne bu ñu joxee député bu ne 900 000, at bi 10 millions la ñuy dikkee. 5 ans yi nga fay nekk dañuy dikkee 54 millions. Kon ñu jënd oto yoo xamante ni gàtt bu matee 50 millions wala 30 millions, te bu 5 ans yi jeexee ñu dellawaat oto bi Sénégal, loolu ëpp, loolu gën a yennu maanaa. Nan waxante dëgg. Waaw, xoolal li ma lay wax, loolu ëpp, loolu gën a yennu maanaa. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ku mel ne Thierno moom 900 000 moo ko arrangé, parce que 900 000 soo ko joxee te Thierno am na otoom, am na député yoo xam ne amuñu oto, am na député yoo xam ne dañuy jóge ay Fuuta, ñi di jóge ay Koungheul, ñu jóge Tamba, ñi jóge fu ne, ñu war a ñëw Dakar, war a ñëw ci bu ñu amee ay kii nu mu tudd sax, ay séminaire yu demee noonu, mais di yëg ci bis yi di ñëw ak yooyu, te yow ngay député de la République, kooku normalement wax dëgg Yàlla bu ñu la joxee oto yella na nag. Nan wax dëgg, parce que yéen ñi ku ci sa papa yónni dana la jox paas, ku ci sa papa yónni Ndakaaru maa fu mu mën doon baa mu yónni ci àll bi dina la jox paas. Kon nag yónni député jox ko oto mu dem, wax dëgg Yàlla loolu pour man loolu jaadu na. Te xam nga ni wax dëgg Yàlla kenn ku ne bu ñu waxaatee Yàlla te Yàlla te xam na ni loolu yanu na maanaa quoi. Nañ wax dëgg, parce que bu fekkee ñoom kenn ku ne 900 000 la ñuy coûté, yaa ngi dégg, seen paas ak seen lépp weer bu ne At bi nekk 10 millions, seen 5 ans yi fi nekk nekk 54 millions, war ñu jënd ko. Léegi ñu war koo changé, def jox leen ko oto. Oto bi nga xamante ni bu ñu ko jëndee 58 millions mbaa lu mu mënti doon, bu mandat ba jeexee, état bi récupéré waat oto bi. Mais loolu moo gën a yenn maanaa. Yeneen député suñ ñëwee ñu jox leen oto bi, mais loolu gën a yenn maanaa. Mais ku mel ni Thierno Alassane Sall moom defe la boppam ba ko ñor, parce que bu ñu ko doon jox 900 000 mosu koo kaas. Néeg ba ñu jënd oto yi, nga bëgg a jël nu mu tudd, bëgg a jël président de l'Assemblée nationale ak gouvernement bi dóor leen ci kaw sénégalais yi. Loolu du ak njub. Nañ wax dëgg, loolu du cohérence. Nit booy dëggu da ngay dëggu, nu nga dëggu nit ñi xam ne dëggu nga. Mais li muy wax nii du cohérence. Barke Sëñ Touba, nañ wax dëgg. Ah, 10 millions at bu nekk, 5 ans yi nekk kooku la. Maam, bisimilah, maam, da ngaa pare, ñëwal nga après ma kii.
Ñaanal naa la bu baax a ñaanal naa la. Xam man sama julli, man ñaanal Sonko rek la.
Waaw, jërëjëf.
Man sama julli moom Sonko rek laay ñaanal, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Man moom Sonko laay ñaanal sama julli.
Waaw, maa la ko wax.
Waaw koy léegi xoolal, dafa am sax loo wax ci loo mujjee, waaye fa am lu ma waroon njëkkee, mais naa ko mujjee ba pare, après mu mujjee lii. Mooy ci oto yi. Dama am lu ma mën a seede, loo xam ne dama ko mën a seede, dama ko fekkee. Honorable Ndeye Soxna tam dëkk Pikine. Dañ ko invité. Invitation bu rëy. Ñu koy décorer Pikine gépp, ñu koy décorer. Parce que patriote la. Léegi suñuy député bi ñëw fa, honorable ñëw fa, wallaahi koroog bi mu ñëwee taxi la wàcce, ci taxi la wàccee.
Dëgg la.
Ci taxi la wàccee. Man maa mujj ne Ndeye Soxna kon bàyyi ma jox ko sama oto. Kon yéen ngeen jiitu ma jël taxi. Man mu ne ma doyee maam sa bàyyi ma jox ko sama oto mu dawal sama oto. Te koo xamante ni du gis. Kon no kooku rek war naa tax ñu jënd oto.
De ak handicapé yi.
Ak handicapé moom laa la wax. Du gis, mooy ki nekk Maroc.
Oh, xoolal loolu.
Xam nga lool, billaahi sama yaram dafa daw, sama yaram dafa daw, barki Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Ma ni kii dañ ko jël oto bu yàgg, lañ ko jël oto, waruñu woon sax xaar.
Dëgg la, moo jaadu.
Xam nga Ndey Soxna moo ci otoom jox ko otoom bi muy ñibbi tam, Ndey Soxna moo jël otoom jox ko ko, moom dem jël taxi dem ñu yóbbu ko. Kon oto yi dafa war.
Dëgg la.
Dañ leen a yónni yàkkamti leen.
Moo jaadu.
Dañuy def liggéey bu rafet ci dëkk bi.
Waaw.
Li ko ñaareel, yaa ngi def lu am solo. Yal na la Yàlla fay ci barki Serigne Saliou.
Amin, amin, amin.
Yaa ngi dundal xolu nit ñi.
Amin.
Yaa ngi tax nit ñi seen stress yi dañ ba pare ngay wax dëgg te Yàlla tax.
Ndeysaan, dëgg la.
Mooy Jomaay dellool bagage yi. Loolu moom dafay daj sama yaay, Jomaay dellool bagage yi. Sama yaay ne loolu lay xaar, Jomaay neen na Jomaay delloo bagage yi jàmbur yi.
Delloo bagage ca feebar.
Nee na dina ko delloo incha Allah rabbi. Waaye ma lay wax ci benn affaire. Mooy tam ci xale yi nga xamante ni ñoo ñuy bëgg a rey bu làmb jeexee.
Dëgg la.
Loo ci mën a wax ngir Yàlla, sa message bi tey jàll na. Moo tax sama dugg, wallaay la ma du ma sa dugg, waaye loo tax ma dugg.
Dëgg la.
Sa message bi dafa jàll parce que xale yi, Pape Gueye, xale yi li ñuy def bu làmb jeexee dafa doy waar.
Dëgg la de, dëgg la de.
Kenn amatul xar. Kenn amatul moto. Kenn amatul chaîne, kenn amatul greffage, mais loolu ba kañ?
Dëgg la de.
Ay xale yu ndaw yoo xam dañuy doxee ay yëmbal, ay fu nekk la ñuy jógee.
Dëgg la de.
Di bëgg a rey nit ñi, ay xale yoo xam te ni xoolal duñu dara.
Dëgg la.
Ñun xam nga ñun lu ñuy def, ñun suñu buntu kër, ñun nëbbuñu ko, làquñu ko, ñun suñu yat lañuy ak suñuy jaas la ñuy taxaw jël ko.
Yéen a yay.
Taxaw ca buntu kër ga, essence tëli bu mag en face Ndaayaan Awa Balla. Kenn du fa jaar.
Bilaay.
Parce que nag duñ ñu rey.
Waaw, yéen a yay.
Ay xale yu ndaw yoo xamante ni duñu rey. Suñuy bu làmb jeexee rek xam nañ ñun xam dañ naan bu leen fa jaar ko ñu dëmb yaa ngi dañuy saaga. Ñun suñu yoon nekku ci. Dañuy daw ba yeneen ba feneen ba essence ba ñuy këf aka dañuy këf ba keroog ñuy àgg.
Dëgg la.
Wuy sama doom nee na li koy rey booy commencé barke borom Tuubaa ji moo koy rey, nee na sama doom ji.
Ne ko kontaan naa ci moom.
Maman nee na barke borom Tuubaa ji rek moo koy rey.
Waaw.
Non Pape, yow billaay Pape, Yàlla nga gudd fan, barke Sëriñ Tuubaa.
Amiin, amiin, barke Sëriñ
Waaw, man leneen li may waxaat tam.
Waaw.
Mooy li nga wax ci alkaati yi sànq.
Waaw.
Ci Pape. Sénégal, Ousmane Sonko yàlla na ko Yàlla jox réew mi 2029.
Amin, amin.
Pape, Sénégal li ñu fa dafa war a bari.
Dëgg la de.
Xoolal oto boo xam day dox sans assurance, amul assurance, kalandoo yi.
Dëgg la de.
Ñuy samp rek fu ku ne samp fenn, ku ne samp fenn, ku samp fenn.
Dëgg la de.
Mais loolu pour lan? Dëkk boo xam dafa war a dox ci yoon.
Waaw.
Kalando warul daw. Kalando boo xam amul kayit, amul assurance, su la mbëkkee nga ñàkk. Su la mbëkkee sa oto nga perte. Mais kooku war na daw.
Dëgg la de.
Ñu naan sampal pa, sampal essence tali bu mag, sampal Canada, sampal fee, sampal fee, ba kañ? Defu ñàkk fayda yooyu. Yooyu dañ ko war a dindi. Dañ ko war a dindi. Li ciy def nag maa ngi lay ñaanal gudd fan we te nag waaj na delloo bagage yi. Waaye dina ko delloo ndax dégg naa mi ngi koy delloo si nànk-nànk par nànk-nànk nag.
Waaw.
Sax jeex kontaan naa bu baax Pape. Jërëjëf. Merci beaucoup, jërëjëf. Yàlla na Sëñ Tuubaa fay, jërëjëf, jërëjëf.
Amin, amin. Waaw. Kon fi ma ñëwoon ci oto yi, fi ma tolloon ci oto yi, gis nga ko, kii leeral na ko, am na lu mu ci indiwaat. Gis nga Moom sax dimbali na ma ndax handicapé yi nekk ci assemblée bi sax mu mën ci sarwaay, parce que lu mës ci am ci Sénégal, Sonko du ko def, mooy fexe ba jël ay handicapé, moo xam silmaxa mbaaku tànkam nangam, nga jël ko indi ko ci mu doon député. Loolu mës ci am ci histoire du Sénégal. Kon ñu mel noonu su leen Sonko indee ci histoire du Sénégal, nga xam ni Sonko maanaam beddiwul kenn. Wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ni sénégalais nga te war a jot sa àq ak sa yelleef, Sonko dina fexe ba nga jot ci. Kon loolu lu ñu war a saluer la. Ñu mel noonu nag nekk ay handicapé ñëw, parce que tamit mënoo nekk député, parce que nag xam nga, gis nga, bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax, dayoo yi mënuñoo yem. Yaa ngi dégg, nit ñi mënuñoo yem, parce que tamit député de la République mënta toll benn Papa Gueye bi nga xamante ni si daa toog di wax rek. Wax dëgg Yàlla, mënuñu yem considération. Kon bu fekkee ni nit ki dafa nekk député, nga yónni ko, war nga ko mën a jox jumtuwaay yoo xamante ni moom lay liggéey la. Li ma wax sànq rek, sa papa bu la yónnee Ndakaaru, dana la jox paas boo demee Ndakaaru. Kon jël oto jox député dafa jaadu, dafa jaadu. Te li ci gën a normal mooy, man li ma bëgg mooy ñu jël oto yu baax jox leen ko. Su ko defee nga xamante ni si di oto bi dina mën a def plus de 5 ans, nga xam ne même bu ñu fi jógee, ñeneen dinañ mën a ñëw jox leen oto bi. Li fi amoon mooy ay ñoom Macky Sall dañ daan jënd ay ñett ay oto, bu jëndaat yeneen, jëndaat yeneen di joxe, te oto yooyu yëpp daan ñu ko delloo réew mi. Loolu du dëgg, du yoon. Mais su fekkee Thierno Alassane Sall, weer wu ne ñu jox la 900 000, at bi nekk 10 millions, 5 ans yi nga fi war a toog nekk député mu war a nekk 54 millions. Yaa ngi dégg, ñu jënd ko oto bu 40 millions jox la ko, su sa mandat jeexee nga delloo ko état bi. Loolu gën a yonn maanaa. Yow li nga bëgg mooy 900 000 ñu la ko jox chaque weer nga di ko def fee, parce que yéen ñu mel ni yéen, wax dëgg Yàlla, yéen a ngi ci dëkk bi di joñanteeg bailleurs yi, ñi nga xamante ay ñi sàccoon alalu réew mi yëpp, yéen ak ñoom yéenay dil, ñu di leen jox ay indemnité. Kon yéen soxla woo leen seen salaire, parce que seen salaire da nga koy dajale. Yéen soxla woo leen seen salaire, parce que ñi leen di jël pour ngeen saaga Sonko di ko dénigrer, ñu ngi leen jox ay moccaat ngeen di mos. Yow nag li nga bëgg mooy ku mel ni yow wàcc seen 900 000 fële muy dund, su ko defee 5 ans gaaw na, 5 ans yi nekk 54 millions, nga xool loo ci def. Genre nit ñi yéen loolu nga bëgg. Mais ñi nga xamante ni député de la République lañ, di jógee ay ci àll bi, moo xam Fuuta, di xam Vélingara, Tamba, fu ne nga jóge fa, yaa ngi dégg, di ñëw Ndakaaru, di ñëw ay audience. Yow da normalement da nga war a am jumtuwaay yooyu demee di ñëw. Nan waxante dëgg, oto du dara. Oto yoo xamante ni si yow état réew mi moo ko moom, bu jeexee mu delloo oto yi, loolu dafa yenn maanaam. Kon ñun ànd nañ ci oto député yi. Wax day leer, wax day leer. Baleen li ngeen di diaboliser. Nan wax dëgg, yéen 12 ans Macky Sall def ko fi, oto yu du oto junne jox na ko député yi. Yéen xanaa tey ngeen sañ a kaas? Yéen ñaata yoon ngeen nekk ci assemblée bi, Macky Sall di jëndee oto, mosu leen koo kaas? Nañ wax ne dëgg, di jënd ay oto yoo xamante ni si bu jeexee normal, yéen bu seen mandat jeexee sax du ngeen ko delloo gouvernement bi, mais bu seen mandat jeexee dañ leen di may oto yi. Loolu moo dul yoon. Kon El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye, fii nga nekk baax na. Oto yi nga bëgg a jox député yi jaadu na, rawatina ñoo xam ay handicapé lañ wala lu mënti doon, nga jël ay oto jox leen ko, ñu nekk ay député de la République, dañ leen war a jox ay jumtuwaay yu ñu liggéeyale réew mi. Looloo jaadu. Nan waxante dëgg, looloo jaadu. Ah, looloo jaadu kat. Kon ñun oto yi ànd nañ ci. Thierno Alassane Sall na bu ko kenn déglu, ay waxi boppam lay wax. Gis naa ko nag, gis naa ko mu dem ci àll bi di wër Thierno, àll yi nga xamante ni ñu mu tudd Jean Michel Sène, yenn àll yi nga xamante ni si nee nañu courant bi dafaa egg te eggu fa. Gis nga, damaa bëgg nga xam ne daanu dajul fépp, daanu dajul fépp. Yow Thierno, yaa ngi am nga loo xam ne bëgg nga ko te amoo ko. Nan wax ne dëgg, Thierno, nit mënta am lépp. Àll bi Jean Michel Sène mu ngi koy électrifié, te fu ci nekk fu mu war a egg fu ne dana fa egg. 2 ans Jean Michel Sène lii mu électrifié ci ay village ci 2 ans yi mësta am ci histoire du Sénégal. Kon yaakaar naa yow, te yow def nga ñaata at ci réew mi, de nekkoon nga ministre, li Jean Michel Sène def ci réew mi tamit gone gu ndaw boo ko defoon ci réew mi laax ñu weesu fi. Mais Thierno mosuloo defal réew mi dara. Yow yaay jariñoo réew mi, waaye jariñoo réew mi. Thierno Alassane, yow yaay jariñoo réew mi, waaye jariñoo réew mi. Jean Michel Sène nag sa moromu doom la, yow sa moromu sët la, nga di ko opposé nii nga koy opposé. Mais yow xanaa Thierno yow doon nit? Nan wax ne dëgg, yow ñaata at nga nekk ci gouvernement bi, mosu ñoo jariñ dara, mosoo indil gouvernement benn rendement, amuloo ngir réew mi benn rendement. Yow Thierno Alassane Sall, Jean Michel Sène sa moromu doom nga topp ko di wax fu ne nga wër fa di wax. Te yow Jean Michel, àll bi ñun suñuy bët lañ yor, ñu ngi gis caméra yi. Àll bi am na ci village yoo xam ne courant mosu fay egg, Jean Michel Sène mu ngi fay eggale courant. Te lii mu ko def ci 2 ans yi mës am ci histoire Sénégal. Ñun ñi ñaata at la fi gouvernement Macky Sall def? Ñaata at la fi gouvernement Ablaye Wade def? Macky Sall gàtt gàtt def nañ fi 12 ans. Ah, te li ñu électrifié, lii booy bi électrifié, mësuñu ko électrifié. Nga wër di ko sosal, di wax wax yoo xamante ni si ñàkk fayda, ñàkk fayda gu toll ne sa moromu doom nga di ko opposé. Yaa ñàkk fayda, Thierno, yaa ñàkk fayda. Yow amuloo benn rendement, benn njëriñ réew mi. Au contraire, Jean Michel Sène amal na rendement réew mi, parce que li mu war a def mu ngi koy def. Te nag daanu dajul fépp. Mënuñoo xëy ci 2 ans ñu ngi électrifié Sénégal gi yëpp, mënul ne. Yaa ngi dégg, fépp fu ci courant war a egg, incha Allahu rabbi dina fa egg, parce que boy yi ay jàmbaar lañ te ay liggéeykat lañ. Barke Sëñ Touba, eh boy yi damaa kontaan ci moom de.
Jean Michel Sène, Khadim Bamba Fall, nu tudd Mbappé, yaa ngi dégg, booy yooyu ay Bassirou Kébé, barke Sëñ Tuubaa, booy ay liggéeykat lañ. Te lii booy yi def, yéen bu ngeen ko defoon réew mi weesu fii, mais defu leen ko malheureusement, seen bopp ngeen fi nekkaloon. Moo tax yéen kon bu ngeen di wax duñ leen déglu. Mais Thierno, ñun duñ leen déglu parce que yéen di ngeen def at yu bari yu fi booy yi deful te mënu leen fexe ba réew mi avancé. Waaye dañu wax ne dëgg, booy yi nekk fi 2 ans, même pas 2 ans, booy di def liggéey bu am solo, yéen jéemu leen encouragé booy, mbaa nga wax leen wax ju baax, ngeen wër di sosal booy, di wax wax yoo xam sa moroomu doom. Ñàkk nga fayda, demal nga liggéey. Gis naa nga ànd ak koo xamante ni si, gis nga Thierno, yow da nga tuuti, barke borom Tuubaa, Thierno da ngaa tuuti fi mu toll nii. Yow fi mu toll nii, gis nga Thierno, genre nit ñi nga doon, yow ku la xool xam ni maanaam genre nit ñu rëy yooyu nga. Yow Thierno, genre nit ñoo xam ne dañuy xeebaate, yow genre nit ñoon nga. Kon soo demee ba ànd ak Abdou Nguer mais mu lay wër di la waxal, kon mooy làkk di mooy ça veut dire que yow Thierno, maanaam yow da ngaa tuuti léegi. Yow mooy daal, yow boo demee ba yow ci Abdou Nguer ngay tafu pour mën di yow am ora, Thierno, jàppal ni tekki woo dara ci réew mi. Barke Sëñ Tuubaa, tekki woo dara ci réew mi, Thierno. Yow boo demee ba booy bi ngay jël mu war laa yóbbu ci àll bi, war laa waxal, waaye Thierno, bu yeboo nga xool foo jaar de. Barke Sëñ Tuubaa, doo opposant. Mais nag yaa Thierno, yaa ñàkk fayda. Barke Sëñ Tuubaa, Thierno Alassane Sall, yaa ñàkk fayda. Yow boo demee ba ci Abdou Nguer ngay tafu pour lan? Boo ko yóbboo ci àll bi, su ko defee moom mu mën laa pomper, mën laa. Waaye yow Thierno, waaye dama nga daggi bël foog jaay jaay. Waay xam nga réew mi doo fi am dara kat. Te yow bu dul woon ak coalition boobu ñoom awale def ak ñoom ñoon yéen ñeenti ñun ñoon Thierno Bocoum ci awale ak xawma kii, seen coalition boobu moo la tax a doon député. Waaye bu doon mel yow képp, xam nga ni doo doon député parce que yow kenn bëggu la. Yow Thierno, mënoo convaincre kenn. Barke Sëñ Tuubaa, gars yi bàyyiwuñ la xel. Seen coalition boobu ngeen defoon, coalition boobu ngeen fi defoon, coalition bu ñun ñaan coalition bu rëy, coalition bu rëy, te benn député moo ca génn muy yow. Kon war Balaa Ajuma Saw di ñëw, ma dugal publicité daal di dellu siwaat. Barke borom Tuubaa, bismillahi rahmaani rahim, barke borom Tuubaa. Waaw. Waaw. Barke Sëñ Tuubaa. Wax yombul nag de, waaye nag jar na ko. Xaadim Bamba Diop, sama waa ji Xaadim Bamba Diop, yàlla na sa jàmm yàgg, borom xam-xam bu leer bi ak bëri xam-xam. Xaadim Bamba Diop, maa ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay. Ndeysaan, loo wax rek téere la. Xaadim Bamba Diop, ñu ngi lay siyaar. Waaw, Bas Dioum, ñu ngi lay siyaar, borom kado yi, ñu ngi leen siyaar. Ah, ñu ñëw ci Ajuma Saw. Ajuma Saw nee na le poste que Diomaye dirigeait dans le projet, dans le Pastef, est vide. Ey way Samba, nee na poste ba Diomaye doon occupé ci Pastef, nee na poste ba vide. Ajuma Saw wax loolu. Ajuma, dama bëgg nga xam ni Diomaye tëj nañ ko ci kaso bi 11 mois te parti bi doon dox. Kon ba ala poste Diomaye? Diomaye tëj nañ ko 11 mois mu nekk kaso bi, parti bi di dox. Kon yow boo waxee ni parti ba la Diomaye doon occupé ci parti bi, poste ba daa vide, saytaane nga, waxi fen la ak waxi jaxase. Dama ni parti bi du yéen, yéen a parti bi bu doon yéen kese laa, parti bi du dox. Barke Sëñ Tuubaa, militant yi ngay wax ay militant 25e heure yi, suñu classe gi ngeen jàppee ay militant 25e heure. Ñun man moom 2019 ba léegi maa ngi gëm Sonko. 2021 ñi doon xeex ca kaas ba, man ca laa bokk. Barke Sëñ Tuubaa, poto lampe yëpp chinois yi doon ba ñuy defar BRT bi, poto lampe yëpp chinois yi doon wekki di ko teg ci wet gi, bokk naa ci ñu doon jël poto lampe yi di ko baare fi policiers yi war a jaar. Kon yow militant 25e heure, te yow boobu da laa fekk Canada, da ngaa di lay daw dem Canada toog fa, weex nga naan militant 25e heure, yaa ñàkk jom. Dinaa ñëw. Nee nga poste bi Diomaye doon occupé dafa vide. Diomaye ban mérite la am ak Diomaye lan la mën a doxal bay vide, ba poste Diomaye di vide? Diomaye daa mën a coordonné dara? Diomaye coordonné wul parti bi. Dama ne yéen bu fekkoon militant 25e heure yi, bu dul woon militant 25e heure yi, Sonko laa lay wax nii, Macky Sall sacrifié na ko. Kon boo naan militant 25e heure yi, yaa ngi dégg, dama ni bu dul woon a militant 25e heure yi, yéen du ngeen ne fi ngeen ne.
Ndax militant 25e heure yi ñoo xeex, ñoo xeex ba libéré Sonko 2021. Militant 25e heure yooyu ñoo xeex ba ñu dugal ci 2000 personnes ci biir kaso bi. Militant 25e heure yi ñoo xeex ba Macky Sall indi amnistie, xam ne amnistie rek moo fi sës, mu indi amnistie, libéré ñëpp, organiser élection, Bassirou Diomaye Diakhar Faye dugg ci palais bi. Kon bu ñu woon militant 25e heure yooyu, yéen ñi nga xam yéen a sos parti, bu doon yéen képp, parti bi du dem fenn. Parce que bu dee xeex, xeexu leen. Bu dee xeex, xeexu leen de. Barke Sëñ Tuubaa, bu dee xeex, xeexu leen. Luy loolu, yow da ngaa war a wax. Yow ba xeex jotee da nga ni lay dem sa yoon, dem Canada toog fa. Kon yow du yow yaay, du yow yaa war a wax lii. Da ngaa tekki dara. Yow li fi am yëpp ñu yëg ko. Man yii nga yooyu noonu, bagage yi xew yii ji di wax, bagage yëpp dama koo xam, téye ko. Yow da ngaa tekki dara. Yéen moo tax Sonko mi xam njariñu 25e heure yi. Sonko moom heure bu génnee dina ni maa ngi sant ñi ci réseaux sociaux yi, parce que xam na ni bu du woon réseaux sociaux yi kon moom seena bu yàgg. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, yow mi nga xam sa kaas gi nga xam tekkiwunu dara ci parti bi, ah, ñëw naan ay militant 25e heure, yéen da ngeen am benn mérite. Yéen la ngeen jàpp toog daal, sol sa costume, sol sa cravate, ñëw toog ci plateau télé di wax looloy projet bi. Loolu daa dem fenn. Moo tax sëñ Bara Ndiaye mi ngay taxaw naan ay les charlatans, dama ni sëñ Bara Ndiaye charlatan bi mi ngay wax, li mu mën a drainer ci Sénégal, yow mënoo ko drainer. Sëñ Bara Ndiaye li mu mën a wax, ñi mu convaincre ci Sonko, yow convaincre leen. Yow moom wax dëgg Yàlla, xaw ma koo mën a convaincre. Sa jabar sax xanaa mënoo ko convaincre, ndax bu mënoon convaincre sa jabar, sa jabar du la fi wàcc dem yoonam tas, parce que noonu kii nga ab solo kii. Astafirullah, maa ngi jéegul sax ci yow moom tekki woo dara. Maa ko wax, yow moom tekki woo dara. Nan wax dëgg, charlatan bi wax sëñ Bara Ndiaye li mu def ci projet bi defoo ko. Sëñ Bara Ndiaye ñi mu convaincre ci projet bi, yow convaincre woon. Sëñ Bara Ndiaye ni mu mënee wax nit ñi dégg ko, alxames bu ne ñu toog di xaar sëñ Bara Ndiaye, yow xaaree wuñ la nii. Kon yow bu du woon sëñ Bara Ndiaye mi ngay wax charlatan, dama ni Diomaye Faye sacrifié nañu bu yàgg, ndax sëñ Bara Ndiaye ba Diomaye Faye takkee yëf yi nar a seey ak moom, sëñ Bara Ndiaye moo taxaw leeral ko. Kon yow boo naan sëñ Bara Ndiaye charlatan la, yow mii yaay défaillant bi, yaa tekkiwul dara, yaay charlatan bi. Waaw, yaay défaillant bi, yaa tekkiwul dara, yaay charlatan bi. Mu ne lan le parti manque des cadres. Ay parti bi dina manqué cadre, ndax yéen ñi nga xamante yéenay cadre yi da ngeen a dugg ci nguur gi ba noppi lem seen genn toog ci, nanguwu leen te leen wax dara ci Pastef. Yéen xam nga ne bu dee yéen képp, Pastef dee na, ndax yéen ñëpp laa leen wax ni yéen a ngi dugg ci palais bi, nangoo too leen wax, parce que lan privilège yi la fi ngeen toog a tax nangoo too leen wax. Ñu ci bari, waaw, ñu ci bari laa nangatuñoo wax. Yow bañ la gëjee dégg kañ la? Yow Àjjuma Saw, bañ la gëjee dégg kañ la? Yow yaak Hannibal Djim bañ leen gëjee dégg kañ la? Ak beneen booy bi nekk ci palais bi, lu tuuti li xaw ma nu mu tudd, kooku moom moo ma ci gën a soof moom, nu mu tudd, ki ne ci xaw ma nekk ki ne ci palais bi, xaw ma nu mu tudd sax, kii ànd ak ki Jomaay, Hannibal, du Hannibal Djim, keneen ki yor micro central bi rek des fois, ki yor micro central bi bu ñu bu Ousmane Ousseynou Ly, Ousseynou Ly, ay ñoom Ousseynou Ly. Yéen bu fekkoon yéen képp la parti bi yaakaar, parti bi dee na, ndax yéen ci yéen fi mu toll nii ba ngeen duggee ba léegi ñemetoo leen wax, parce que si seen intérêt bopp ngeen ne. Yéen ngeen di ay défaillant, yéen ngeen di ay défaillant, nangootu leen wax dara lu jëm ci parti bi. Barki Sëñ Tuba, li ci fekk ñeneen ñi sax, ay ñoom sëñ Xaadim Bamba Fall ñuy tweeté, di ci fekk ay ñoom nu mu tudd directeur Kébé, yaa ngi dégg, ak ñoom Waly Diouf Bodiang, li leen ci fekk ñuy tweeté di wax ci parti bi fekku leen ci. Kon bu dee mel ni yéen képp, parti bi dee na bu yàgg. Waaye nag mënu leen ci ñun dara, ñun ñii dañoo dëgër gat. Barke Sëñ Tuba, mënu leen wax a wax ba ñu puus. Yéen ñun ngeen bëgg a puus 25e heure yi. Xool, 25 heures yi ñoo occupé plateau yi, ñooy wax, ñooy def lépp. Te ñun incha Allah projet bi ñoo koy porté ba dugal Ousmane Sonko ci biir palais bi. Parce que bu dee yéen képp la Sonko yow, yéen ñëpp ci Diomaye président ngeen bokk. Yéen ñëpp ngeen bokk Diomaye président, ngeen suul seen tànk. Barke borom Tuba, yéen ñëpp da ngeen a jébbalu. Diomaye li muy def yëpp tegu ko fenn te waxu leen ko ko. Kon la ngeen conseillé Diomaye? Nan wax la dëgg. Yéen bu fekkoon mën ngeen conseil mbaa di wax Diomaye dëgg, Diomaye du jël Mimi Touré di ko jiital ci président parti bi, ko président coalition Diomaye président, te waxu leen ci. Waaw, yéen a ngi ci palais bi di xam li xew ci palais bi, lu tax bindu leen ci daal ne man je le dénonce? Waxu leen ci. Ay ñu mel ni Bassirou Kébé ñoo ciy wax, ay Khadim Bamba Fall, yaa ngi dégg, ay Waly Diouf Bodiang ñoo ñooy bind di wax. Barke Sëñ Tuubaa, ñoo ñooy gor yi. E ñun ay ñun defuñu de, xam nañ défaillant yi ak ñi dul défaillant. Ousseynou Ly, yow moom Ousseynou Ly, yaa Ousseynou Ly yaa gën a nekk défaillant yëpp. Yow Ousseynou Ly, yow tekki woo dara, man maa la ko wax. Yéen bu dee yéen rek laa lay wax, parti bi dee na. Barke Sëñ Tuubaa, bu dee yéen a képp, parti Pastef dee na. Waaw, Si seen bopp képp ngeen ne, si seen bopp képp ngeen ne. Waaw, si seen bopp képp ngeen ne. Duñ leen dégg, du ngeen wax lu jëm ci parti bi, du ngeen ci wax dara, parce que fi ngeen toog a nooy. Waaw, mu ni waat, mu ngi nen, mu ni les 12 ans du parti Pastef. Mu ni 12 ans parti Pastef dafa nekk, dafa calme. Mais dina calme parce que yéen, gis nga, yéen 12 ans Pastef dina calme parce que yéen bi leen Pastef war a dégg, déggu leen. Yéen ñëpp si seen bopp ngeen ne. Lu toll ni anniversaire parti bi, bu fekkoon parti bi da leen ñor, parti Pastef bu leen ñoroon, di ngeen ci génn, yaa ngi dégg, dox ci, wax ci, mais doxatu leen ci, wax leen ci. Kon parti Pastef bu doon yéen kese, parti bi dee na. Ñi ko porté kay mooy waa diaspora bi ak sénégalais yi nekk Sénégal, nga xam bëgg nañ projet bi. Ñooñu sax fi mu doon ñoo gën a porté projet bi. Mais yéen cadre yi, yéen a nekk ci fi ngeen toog, toog fi ngeen toog ba toog, toog ci ay privilège, nangootu leen wax lu jëm ci Pastef. Te li ngeen mel yëpp, Sonko moo leen ko def. Yéen amu leen benn mérite. Yéen dama ni xoolal, ñun booy yi trois cinq vingt, ñun ngeen di wax 25e heure yi, ni ñu gëmee Sonko sax gëmee woon leen ko nii. Barke borom Touba, ni ñu gëmee Sonko, yéen gëmee woon leen ko nii. Waaw, parce que ni ñu toogee nii di wax ci Sonko, wax a wax ba ñàkk, wax ba suñu buri gi génn, te dara fekk yaakaaruñ ci dara. Te bu laaj amee fi ndol ngeen laaj ñu génn jox, ñun ñoo leen ci ëpp mérite. Au contraire, yéen kay yéen a bénéficié wu di nguuru di privilégié wu. Ñun amuñu ci dara. Te fi mu ni coono yi ñu ci teg ci wax nii, yéen amu defu leen ko ci. Kon ñun ñoo leen ëpp mérite. Heure boo duggee ci TikTok bi, di nga ci fekk gars yi taal seen panel, nekk ci Sonko suba ak ngoon, di waxtaan ci lu jëmale projet bi kanam. Dinañ cee fekk yéen, mais fekku leen ci. Dakar siyaar naa la, barki Sëñ Tuubaa, fekku leen ci. Ni gars yi di taalee seen panel yi laa lay wax di, heure boo duggee ci TikTok bi, fekk fa ay panel yu bari yoo xamante ni ñi koy def ñëpp ci réseau yi la ñuy nekk di waxtaan ci Pastef, di waxtaan ci projet bi, boole ko di heure bu ñu leen waxee dara ñu génne seen ñàkk def ko ci. Yéen fekku leen ci. Kon yéen booy ñoo leen ëpp mérite fuuf, te yéen a ko gën a war a mën a def, parce que yéen yéen privilégié wu, yéen a nguuru. Loolu waxante dëgg. Ñun ñi dañoo yor suñu liggéey di liggéey di wàcc sonn, war a dem dallu ji, duñ ko def. Xaadim Bamba Diop, seer naa la, di ko def. Yaa ngi dégg, wàcc yor suñu liggéey, wàcc war a dem noppal, duñ ko def. Yaa ngi dégg, di wax lu jëmale projet bi kanam. Ku mel ne ñoom Xaadim Bamba Diop ne ci plateau yi di wax wax ju rafet ci projet bi, yéen da ngeen ko cay def, yéen da ngeen ko cay def. Ay ñoom Cheikh Bara Ndiaye, ay ñoo xamante ni si kenn fayu leen dara, ñu ne ci projet bi di ci wax boobu ba léegi nii, yéen da ngeen ko cay def. Xanaa kon bu dee yéen kese, parti bi fay na. Ngeen naa nga ay ministre militant de 25e heure, 25e heure yi ñoo leen fi baax. Bu dul woon ak 25e heure yi, Macky Sall saaxaa ne leen bu yàgg. Bu dul woon ak 25e heure, yow doo ñibbisi, ndax Canada ga nga nekkoon. Bu dul woon ak 25e heure yi, fa ngay toog ba nëgëni. Yow, ñun ñoo leen libéré. Barke Borom Touba, 25e heure yi ñoo libéré réew mi. Te Sonko xam na luy njariñu 25e heure yi. Moom heure bu génnee moom dina nuyu 25e heure yi, dina leen sant, dina leen gërëm, ndax xam na ne 25e heure yi ñoo ko indi fi mu ne. Te 25e heure yi ñoo dee ndax projet bi, 25e heure yi ñoo laago ndax projet bi. Yéen amu leen ci benn mérite. Àjjuma Saw, da ngaa tekki dara? Tekki woo leen dara, si seen bopp rek ngeen ne. Ndax li Diomaye def yëpp yéen a ngi koy gis te mosu leen ko naqarlu. Waaw, mosu leen ko naqarlu. Ndax lan? Seen privilège fi ngeen nekk nooy moo tax du ngeen ko naqarlu. Waaw, mu ne lan? Le parti namm na le président Diomaye. Nee na le parti namm na président Diomaye. Ñun lu ñu namm ci Diomaye? Diomaye lu ñu namm ci moom? Xam nga, xoolal, gis nga, àjjuma bu ñu fontoo, ñun lu ñuy namm ci Diomaye? Diomaye kay moo namm parti bi, ndax moo dem xamul fu mu jëm fi loolu nii, mu bëgg a dellu si. Waaye ñun nammuñu dara. Parti bi nangu na Diomaye. Dama ni boo yoree wax yooyu bëggalee Diomaye, nga dem bégal ko ca àll ba. Fii sa morom néew fii. Mais nga yow xëy xanaa da ngaa bëggul neex Diomaye rek, mais nga naan parti bi namm na Diomaye. Xam nga ni ci ay caaxaan képp nga ne. Ñun lu ñu namm ci Diomaye? Waaye yow, ay ajuma nag, ajuma yaa bëgg a bégal Diomaye wala? Ajuma Saw, yaa bëgg a bégal Diomaye wala? Barke borom Tuubaa, yaa bëgg a bégal Diomaye wala da ngay bañ Diomaye wàcce la nga ni namm nañ Diomaye? Xaw ko say waxi bopp la. Barke Sëñ Tuubaa, say waxi bopp la. Diomaye moom namuñu ci moom dara, dara namuñu ko ci Diomaye. Fu mu xam na fa jëm. Barke Sëñ Tuubaa, fu mu xam na fa aw. Nga ne man na mu Diomaye, fu mu xam na fa aw. Waaw, namm nañ Diomaye. Loolu mooy caaxaan dëgg la. Namm nañu Diomaye. Ay waay, Yàlla mi ñu sàkk.
La ilaha illallah. Mooy yow. Xam nga ko xamul foo jëm, président boo xam ne mel ne locataire ci palais bi, xamul lu muy organiser, xamul lu muy def. Wax dëgg Yàlla, ku koy namm yàq nga sa namm. Wala ñu ñëw ci cellule Diomaye Njaga Ñaaw. Waa Njaga Ñaaw yi nag, gis naa ci ñenn ñoo xam ne def nañ vidéo, ndeysaan. Gis naa ci benn waaju baax, tur bi laa xamul, nee na Pape Gaye. Xam nga, maanaam man daal ni mu waxee mooy ni damaa bëgg a canaliser Njaga Ñaaw gépp. Njaga Ñaaw xam naa ni gëmuñu Diomaye. Njaga Ñaaw Sonko la ñu gëm, loolu la Yàlla dogal. Yaa ngi dégg, da cee am ay benn défaillant, ay défaillant yoo xam ne ay malfaiteur kay yoo xam dañoo préparé pour ñëw lekk seen, jël seen wàll ci nguur gi. Waaye yéen waa Njaga Ñaaw, xam nga ni waxuma Njaga Ñaaw gépp, ndax yéen gëmu leen Diomaye, Sonko ngeen gëm. Nañu wax ne dëgg. Te Diomaye tamit gëmul Njaga Ñaaw, ndax Diomaye su gëmoon Njaga Ñaaw ba ñu ko falee, yaa ngi dégg, mu ànd ak protocole bi, koñ boo juddoo, yaroo fa, màggee fa, nga ñëw ba taxaw, nit ñi taxaw ne amul benn daal, nga taxaw di leen tàllal loxo. Dama ni Diomaye gëmul Njaga Ñaaw. Waaw, dama ni nit ak beew ak beew ak beew moo ko tàmbalee dugg, parce que man ba ñu ko falee, mu ñëw ba Njaga Ñaaw, pa benn pa toog ne ak ay njabootam ci waa kër ga, mais doxal ba foofu nga nuyu leen, mais taxaw naan ni di leen tàllal loxo, di wane ne daal léegi mel ni ancien Moodu Moodu yooyu, Moodu Moodu bu njëkk ba, buñ mësaan ñëw Sénégal, costume yi ñuy sol, costume yi ëpp yi, ñëw taxaw naan ni gars yi mel ni ancien Moodu Moodu mooy di tàllal loxo. Maa yow, dama ni Diomaye gëmul Njaga Ñaaw. Yéen nag waa Njaga Ñaaw yi nga xam ne gëm nañ Sonko moom, waxuma seen wax, mais cellule Njaga Ñaaw bi nga xamante ni si bëri président Diomaye Faye lañ fa kii, coalition Diomaye président biir Njaga Ñaaw. Gis nga, dama ni nekku leen lenn lu association malfaiteur yu taxaw booloo fas yéene jëw jël seen wàll. Ndax na ma ko waxee keroog, yow président Ndik Faye, yaa ñi nga àndal, Pape ziar naa la, yaa ñi nga àndal ñëpp, bu leen Diomaye ñoroon ngeen fal ko Njaga Ñaaw. Président Ndik Faye, yéen bu leen Diomaye ñoroon ngeen fay ko Njaga Ñaaw, waaye falu leen ko. Ba mu soxlaa maire bi, joxu leen ko ko. Ngeen nekk ba Diomaye nekk président, ngeen dajaloo nii, ngeen dajaloo nii, nii ñu leen gisee. Ba Diomaye soxlaa maire bi, su ngeen dajaloo woon nii ni Diomaye la ñuy jox maire bi, ñu xam ne kat ay nit yu dëggu ngeen. Barke borom Touba, nii ngeen dajaloo def conférence de presse, dawal seen i oto ñëw, mu leer ne Diomaye képp fi mu toll nii ngeen wax boog nii ngeen ko waxee, jàpp ne Diomaye moo leen ñor. Bu leen ñoroon ca élection mairie ba muy laaj mairie ba, ngeen dajaloo ñëw daal ne Diomaye moo ñor, kon ñu xam ne Diomaye ñor na leen. Waaye kay di ngeen xaar ba mu doon président, mu leer ne fi mu toll nii malet mën naa génn, xaalis mën naa génn, ngeen dajaloo yaay ñëw daal ne Diomaye ñoo koy fal 2029. Yéen a nax seen bopp. Yéen a nax seen bopp. Association de malfaiteurs ngeen, ay défaillants yu dajaloo bëgg a ñëw lekk alalu réew mi. Ah waaw, looloo am de. Barke Sëñ Tuubaa, looloo am. Ay défaillants yu booloo képp bëgg a ñëw lekk alal réew mi. Yow président Ndik Faye, yéen ñi nga àndal Diomaye, coalition Diomaye Njaga Ñaaw laa lay wax, dama ni bu leen Diomaye me ñoroon, ni ngeen defee coalition nii, def ay vidéo, ay caméra, ñëpp gis leen, ngeen ne Diomaye ngeen di fal 2029. Bu leen ñoroon ca élection mairie ngeen defee ko nii, ñu xam ne Diomaye ñor na leen. Waaye ni ngeen ko Diomaye ñoru leen, seen bopp leen ñor. Ay défaillants ngeen, association de malfaiteurs ngeen. Ay waay Samba, keesu réew mi daal moo neexal lekk. Ku falu rek say mbokk dajaloo daan ne ñun ñooy ànd ak moom. Ku falu say mbokk dajaloo, yéen a ñu yëpp. Dama ni bu ngeen bëggee xaalis ngeen dem liggéey ko. Keesu réew mi du pour yéen. Yéen di ngeen a mën a convaincre kenn. Yéen xanaa seen i soxna sax mënu leen leen convaincre bay convaincre mbedd mi. Mais wax ngeen dajaloo naan, gis naa ci benn maire bu saytaane naan Diomaye Yàllaa ko fal, ku mënoon fal fal sa bopp. Ah, lii yéen a koy yéex a wax wala. Barke borom Tuba, Diomaye de moom boo demee laaj ko, xam na ni Yàlla, xam na ni Yàllaay fale de. Waaye moom wa keroog ca 2024, bu ñu ko waxoon Yàllaay fale wala Diomaye Sonkoy fale, dina du boobaa dina la Yàllaay fale. Yàlla moom mooy lépp, waaye nag Yàlla moom mooy lépp, xam nañ ko, loolu moom dañ koy teg nii. Waaye dama ni circonstance ya taxawoon 2024, Diomaye soo ko laajoon ndax Yàlla la fal wala Sonko la fal, dana xam lu mu lay wax. Kon li ngay wax Diomaye du la ko wax wala. La Yàlla neex tey la Yàlla mën a fale. Waaye 2024, waaw, wax dëgg Yàlla, discours yi de tenir loolu ko woon 2024. Barke borom Tuubaa, ku ñu laajoon keneen ku du bi ku ci ñu ci ne bëggoon nañ Sonko ñëw seen dëkk. Billahi, coalition ba nañu dajale woon noonu pré coalition Diomaye président 2020 2024, ba Sonko génne ci kaso bi, ñu ñëw toog, Sonko di wax. Dama ni 2024 laa lay noonu ñu dajaloo noonu toog keroog na Sonko génne kaso, ñoom ñëpp xam nañ kii mooy waa ji, te waa ji bu génnul carte gi dul leer. Li ko li wane ni Sonko yëf yi, ñoom ñëpp dañoo dem toog ca gannaaw, Sonko rek moo toog ci kanam moog Diomaye Faye. Kon nga war a xam Sonko yëf yi. Waaw, léegi la neex rek, léegi moom neex na moom ku ne di tëkkale sa bopp ak Sonko. Waaye bu ñu arrière kaset bi 2024 ba Sonko génnee kaso, def garam boobu ñëw toog, mu toog jàkkaarloo yéen, ngeen toog ca gannaaw, looloo leen wan ne mooy yëf yi. Waaw, mooy yëf yi de. Fi mu ne moom ku ne mën nga ko diir mbagg. Fi mu ne Sonko mën naa toog ci kaw, ku ne toog ci kaw.
Sonko mën naa wax ku ne tontu, Sonko mën naa wax ku ne di diital, waaye 2024, 2024, ah, Sonko du wax ngeen di diital wala. Waaye classe Àjjuma Saw gi, yéen ñi seen classe gi, barke Sëñ Tuubaa, 2024 Sonko waxul ngeen wax. Waaye yéenay naaféq, yéen yéenay naaféq, yéen a bon, yéen a bon te soxor, yéen a iñaan. Barke Sëñ Tuubaa, yéen a iñaan. Yéen da ngeen, maanaam yéen gis nga, yéen da ngeen a dem ba valeur yi am Sénégal ngeen bëgg a yàq valeur yi am Sénégal, nga xamante ni si maanaam nit ak gor, gore, yéen gore bi am Sénégal ngeen bëgg a dindi yéen. Parce que yéen su ngeen taxawee taxaw léegi léegi ngeen sañ a taxaw daan ne Diomaye Faye président, Sonko fal ko, Yàllaa ko fal, waxi iñaan dëgg ngeen wax. Te Yàlla nag moo ne man laa yaskuru naas wala yaskuru laa, ku santul nit doo sant doomu aadama. Kon yéen war ngeen a fay naat bu xoromam, ndax kat bu du woon a Sonko, dama ni barke Sëñ Tuubaa leer na Diomaye du falu, ndax Diomaye mu mënta convaincre kenn. Ah waaw, mën nga Diomaye mënta convaincre kenn, ndax bu mënoon convaincre kenn, convaincre waa Ndiaga Niang ñu jox ko mairie ba. Dama ne Diomaye bu mënoon convaincre kenn, convaincre waa Ndiaga Niang ñu jox ko mairie ba. Jaaykatu ndox fa ka fa gañe, jaaykatu rajo chaque jour moo ko. Kon bu mënoon convaincre kenn, convaincre waa Ndiaga Niang ñu jox ko mairie ba, waaye mënu ko. Kon kooku ku mënta convaincre waa Ndiaga Niang ba ñu jox la mairie, mënoo convaincre 17 mille, 18 millions habitants ñu fal la président. Barke Sëñ Tuubaa, mënoo convaincre 54 virgule nangam pour cent ñu fal la président. Kon nag yéen su ngeen taxawee tey naan Yàllaa ko fal, ah, Yàlla, Yàlla bay sa tool. Barke Sëñ Tuubaa. Kon nag publicité, gars yi nee nañ Pape dugal publicité, kon ma dugal publicité ñëwaat. Barke Borom Tuubaa, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Barke Sëñ Tuubaa, bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Borom Tuubaa. Ay jàmbaar ngeen nag. Xam nga jël sa jëm ñi ngeen ma fi ngeen ma fekk na ma Pape dugal publicité, xam ngeen ni Pape tàmbali naa sonn moo tax. Waaw, fi mu ne, ah, barke Sëñ Tuubaa, fi mu ne nag wax dëgg Yàlla yéex ngeen wax dugal publicité, ndax it xam nga ni Pape fi mu toll nii tàmbale naa laati kaaf. Waaw, ni la. Ah, bu ngeen gisee ni waa ji xaw naa kii, mu ngi tàmbalee kii kay, da ngeen laaj publicité. Waaw, mën da ñàkk. Wax daa métti de, wax yombul de. Barke Sëñ Tuubaa, wax yombul, daa métti de, waaye Sonko jar na ko. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, ah, barke Sëñ Tuubaa, yombul de. Te fi mu ne kër gi moom maire bi daa taal surface bi yokk ko ba ca kaw. Xam naa ne maire bi moom boo ku jëkkëram de bis billaahi boo doxaani jee ba mu jàpp la bala, ndax ni mu yokkee surface bi kër gi mel ni boulangerie ana. Waaw, barke Sëñ Tuubaa. Ah, waaw, ñu ne coalition Diomaye président nee nañu benn waa ji nee na Diomaye dañ koy fal 2029. Waaye yéen a nax seen bopp wala. Diomaye ci kàttanu Yàlla 2029 la contrat bi yam ak moom, ndax 2029 incha Allahu rabbi dañ koy génne palais bi. Loolu moom Yàlla, loolu moom féete na boor ba pare. 2029 Diomaye la gën a xam 2029 day génne palais bi. Locataire la de, locataire la, te 2029 la contrat am yam. Waaw, xaayaan ku dégg séeréer waxtaan neex borom kër. 2029 moom ci kàttanu Yàlla contrat kër gi ci lay jeex, location bi. Kon nag bu yeboo mu waaj, barke Sëñ Tuubaa, ndax pes moo xam ne boo tëddee ñu pes la ko, boo yeewoo ñu pes la ko, jël ko noppalu rek. Ah waaw, barke Sëñ Tuubaa, pes moo xam ni boo tëddee ñu pes la ko, boo yeewoo ñu pes la ko, jël ko noppalu. Kon nag Diomaye, rafetal ci yëf yi, bu ci ñaaw, rafet yi bu ci ñaaw, ndax loo ci def da nga ci ñaaw ba egg njaga ñaaw, ni la ko sëñ Baara Njax Baay wax, Baara Njaay waxee woon. Loo ci mënti def di nga ci ñaaw ba egg njaga ñaaw, barke Sëñ Tuubaa. Kon nag rafetalal yëf yi. Di leen xamal ni Sénégalais yi bu leen dof, lu leer laa leen wax, nekk leen xoolal, gis nga nii ñuy def la ñuy def 1960 ba nëgë ni ñoo fi ñëw di ñëw ci koñ yi naan leen noo proposé leen waa système bi, ngeen jël seen carte jox leen ko waa système bi, du ñu changé dara ci réew mi. Yaa ngi dégg, bis boo leen falee ñu nekk seen i bopp, fàtte lañu réew mi, ba élection amati ñu ñëw ci askan bi di leen laaj seen baat. Kon nag nekk leen ay nit, bañ leen ku leen laaj seen carte, bañ leen, yéen moom seen carte. Sonko mi nga xamante ni si dina wax dëgg te dina ko def, dara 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 lu jëm ci poosam ñoru ko, ndax su ko ñoroon mu lijjanti ko bu yàgg. Boobu ba léegi mu ngi taxaw fi mu taxaw, resté cohérent. Kon ba leen seen carte yi ngeen di jox nit ñi, ndax lan? Nit ki dama koo xam rek, sama waay la wala diw APR la bokk, sama xaritu mag la, dama koy votel. Luy àdduna weesu na foofu. Tubaab yi lii tax ñu raw ñu. Ba leen seen nii ngeen di tànnee ay nit, ba leen di tànn nit ndax sama waay la, ba leen di tànn nit ndax ñoo bokk koñ wala kër gi ñu jëlal fa la dëkk. Dama ni loolu kenn tànnetu ko nit. Xool leen ndax nit ki mate na ko. Yaa ngi dégg, surtout ci mairie yi, mairie yi nga xam ne ñoo nekk ci arrondissement yi. Maa ngi jot interpellation yi, ñu ngi ma koy jox sama téléphone bi comme kii rek, télécentre. Fu ne la ma nit ñi envoyé message, mais nag noonu la. Wax dëgg Yàlla, maa ngi déglu message, ñi ma mën a tontu maa ngi leen tontu, ñi ma mën a tontu su ma kii dinaa leen tontu. Maa ngi jégalu bu baax. Mais li ma leen wax mooy ñi dëkk ci arrondissement yi, dëkk ci commune rurale yi, ay étudiant nga fa, ay ñu jàng nga fa, yor seen xam-xam, war a mën a doxal dëkk ba, wala ñu ci bokk Pastef ñoo nga fa di représenter Pastef. Fexe leen ngeen jël booy yooyu jox leen mairie yi. Te yéen ngeen bañ di xool seen intérêt bopp. Mooy ay groupe jeune suñu nekkee ci dëkk, mu leer na leen ni yéen ñii ki ngeen bëgg mu falu, da ngeen di fexe fi mu toll nii ngeen commencé di massifier wu, di waxtaan seen biir, créer ay groupe WhatsApp yoo xamante ni si jël kenn jiital ko. Yaa ngi dégg, jël kenn jiital ko, su ko defee moom mu porté combat bi, ngeen bañ di xool seen intérêt bopp wala ku ci ne naan man maa jiite. Loolu da leen di na saxal rek, ndax arrondissement yi ci bari maa ngi déggante ak ñoom, ay waa APR ñoo fa nekk ay 30 ans, ñii ay waa kii nu mu tudd sax, ay waa PS ak PDS ñoo fa nekk. Fexe leen ngeen jële fa ñooñu, fexe leen ngeen jële fa ñooñu. Yaa ngi dégg, fexe leen ngeen jële fa ñooñu. Yaa ngi dégg, fexe leen ngeen jële fa ñooñu. Li ngeen di def mooy fexe leen di booloo. Yaa ngi dégg, booloo. Olof Njaay nee na ay sànq lañ bu ñu booloo woon weer. Fexe leen ngeen booloo, di waxtaan seen biir, ubbi ay groupe WhatsApp, commencé di massifier waa dëkk bi. Da ngay gis dëkk boo xamante ni la fa nekk ci kër mën nañ ko compter, benn nit jóge fële ci àll ba ñëw di convaincre waa dëkk bi. Yaa ngi dégg, fexe bañ jox ko seen carte, ndax leen di leen jox ay 2000 francs, ay 3000 francs. Adduna weesu na loolu. Yéen ñi dëkk ci gox yi, yéen ñi dëkk ci arrondissement, yéen ñi dëkk ci communauté rurale yi, bëgg ay maire yoo xamante ni waa Pastef lañ, da ngeen di commencé di waxtaan seen biir, créer ay groupe WhatsApp. Yaa ngi dégg, teg cellule boo xamante jiital ki ngeen di jiital, ñi ci topp ci ginnaawam, ngeen bañ ko faqastal. Parce que gis nga ña fa toog ñëpp laa lay wax ni 1960, ñii ay 30 ans lañ fa def, ñii ay 20 ans, jaruñu leen dara, jaruñu leen dara. Jël leen xale yi ngeen fal leen, ngeen commencé di waxtaan seen biir. Yaa ngi dégg, loolu mooy dëgg. Di ko ji fexe massifier waa dëkk bi. Képp ku fa amul carte d'identité, ngeen wax ko mu dem jëli carte d'identité am. Ku fa amul carte d'identité, yéen ngeen fexe ba démarché, parce que am na ci ñoo xam ne ndeysaan jànguñu wala mënuñoo xoob, xamuñu nu ñuy def ba am carte d'identité. Yéen ngeen fexe taxawu ñooñu, yaa ngi dégg, dimbali leen ba ñu am ay carte d'identité. Ñi nga xam seen carte d'identité dafa jeex, ngeen fexe leen maanaam nu mu tudd, ngeen fexe leen a registré waat. Yaa ngi dégg, wax leen ni ñuy def ba am ay carte d'identité, mën a voté. Loolu mooy affaire bi. Mais bu ngeen toogee fi ngeen toog naan ay noo dinañ ko kii ba mu ni këpp na jonn, mënut leen ci régler dara. Nii ngeen commencé war a organiser affaire yi, comprendre nga, di commencé di waxtaan ak waa dëkk ba, di organiser ay thé débat. Ñi nga xam ne dañoo nekk ay Dakar di liggéeyee feneen, yaa ngi dégg, nga xam ci dëkk yooyu lañ dëkk, di ngeen am ay groupe WhatsApp yoo xam ci ngeen di mën di waxtaan yéen ñëpp. Yaa ngi dégg, bu ngeen amee réunion, ngeen def sa semaine bu ci ne wala chaque 15 jours ngeen def réunion ci semaine bi. Même bu fekkee ni sax mën ngeen ko def ay réunion Zoom conférence, yaa ngi dégg, wala ay réunion WhatsApp yoo xamante ni si di ngeen ci mën di réunion. Su ko defee ñëpp di xam fi affaire yi toll, ngeen di ci waxtaan. Yaa ngi dégg, noonu ngeen mën a def fi mu toll nii, parce que anciens yi fa nekk, bu ngeen leen fa bëgg a jëlee, noonu ngeen leen fa jëlee. Mais bu ngeen dajo, bu ngeen tasee par benn benn, wala kii ànd ak kii, kii ànd ak kii, mënu leen leen fa jëlee. Lu leer laa leen wax. Fexe leen ngeen booloo. Ni ma ko waxee rek, nañu fexe maire yëpp nekk waa Pastef, maire yëpp nañ nekk waa Pastef. Loolu mooy dëgg. Nañu fal gone yi, paa yi jeexal nañ ba pare, te ñoom ñoo fa toog, privilège bu ne ñoo ci bénéficié wu, te duñ jariñ waa dëkk ba dara, duñu kaasal waa dëkk ba, duñu jëlee dara ci état bi indi ko dëkk ba. Kon fexe leen ngeen booloo, yaa ngi dégg, fexe xeex, parce que yéen bu ngeen xoolee étudiants yi ci àll bi rek la ñuy dëkk. Étudiants yi nekk Dakar wala ay nekk ay Gaston Berger, fu mu mën di nekk, ñëpp waa àll bi lañ. Mais pourquoi yéen mënu leen dëggal seen bopp? Ñi ci nekk Pastef mënu leen dëggal seen bopp, samp seen bopp ci gox yi ngeen ne? Mais def leen loolu, jël mairie yi, waaye wàcc mairie yoo xam ne ay paa yu màgget yoo xam ne amuñu benn njariñ réew mi, ngeen wàcc leen ñu téye mairie yi, te ngeen yéen nekk yéen ay xole yu ndaw. Mais looloo jaadu. Fexe leen ngeen jël mairie yi. Waaw, man moom Kaolack maa ngi fay xeexal kilifa moom. Man moom Kaolack moom kilifa la, kilifa Y'en a marre laa bëgg mu jël ko. Waaw, te kilifa Y'en a marre, keroog gis naa la nga def loo xamante ni si defal forage boo xamante ni si ba kii Bambey MC mu ngi ciy wax. Bambey MC sama sëriñ boobu ku baax a ngi noonu, mu ngi ciy wax. Dama ni kilifa fi nga ko teg foofu la. Na la waa Kaolack ànd ak yéen, jàppale leen kilifa. Kilifa doomu dëkk bi la, doomu Kaolack la, te lu mu am ci Kaolack la ko fas yéene indi. Yaa ngi dégg, du caagin diw borom alal la wala diw borom nii la ngeen koy fal, weesu na foofu. Yaa ngi dégg, bu ngeen di fal, da ngeen di fal ku bëgg réew, ku bëgg goxam, sawar ci nangu koo doxal. Te kilifa jàmbaar la, bëgg na Kaolack, te yàgg naa sonn ci Kaolack. Kon waa Kaolack ñu ngi leen di ñaan ngeen jàppale kilifa bu Y'en a marre. Looloy dëgg, nañ waxal dëgg, te gone la.
Gone la, au moins moom dina xool li nga xamante ni te dina fa teg rigueur, dina fa teg rigueur. Te no paa yi ci bari xamuñu lu ñu fanaanoo. Bu guddi jot ñu dem tëddi, seddaay ba leen bëgg rek, xamuñu sax lu ñu fanaanoo. Lu leer laa lay wax. Au moins moom gone la te dina mën di génn di xam li metti mu di ko saafara, te dina mën di dem di ci bureau ministre yi di fëgg table bi ne leen lii laa soxla sama dëkk. Looloo jaadu. Kon kilifa bu Y'en a marre, ñu ngi lancé un appel waa Kaolack yëpp ne ñëpp ne ci ginnaawam, parce que doomu Kaolack la. Barke Sëñ Tuubaa, kilifa ba muy jugee Kaolack ñëw di am ay festival Ndakaaru di fanaani waa Kaolack, ñun loolu xam nañ ko. Danaa ñëw ba Géejawaay di dem ay concert, te lu mu guddi guddi dañ daan dellu Kaolack di fa fanaan. Kon kooku bëgg na Kaolack. Waaye ñoo xamante xamuñu Kaolack dara, weekend ba weekend lañ fay ñëw, ñooñu bu ngeen leen bëgg a fal Kaolack, la ma ne yàq seen carte la. Loolu yàq seen carte la kat, lu leer laa leen wax. Waaw, yàq seen carte la de, barke Sëñ Tuubaa. Kon daal kilifa bu Y'en a marre, loolu la ñuy wax ci moom. Waaw, ah, dina xamal nag équipe nationale, ah, ñaan leen suba ñu am ndam incha Allah. Loolu wax dëgg Yàlla fierté nationale la. Dégg naa nag benn waa APR fi mu toll nii saytaane si ñu ngi naan ay Sonko waxul ci équipe nationale beeg yooyu. Gis nga, dama ni bàyyi leen équipe nationale bi ngeen politiquer. Sonko, yéen ñëpp kenn gën ko ci nekk sportif. Sonko sportif la, yaa ngi dégg, bañ na ko ba yéen ñëpp ku ci yor biir, Sonko moom amul biir, ndax ku ko xool xam ni sportif la. Kon kooku du xool luy nasaxal sport mu di ko def. Ba leen seen affaire saytaane yi ngeen wër naan ay Sonko waxul ci équipe nationale. Sonko lan lay wax ci équipe nationale bi? Équipe nationale bi ñoo leen taxaw, mu taxaw ak ñoom, jox leen drapeau bi, ne leen porter leen flambeau bi. Ko kay wax dëgg Yàlla ànd naa ak ñoom. Kon waxi seytaan yi ngeen wax di bëgg a jël équipe nationale di ko dóor ci kaw, di jël Sonko di ko dóor ci kaw équipe nationale bi, loolu affaire saytaane la. Sonko ay rakam rek a nekk ci équipe nationale bi, yaa ngi dégg. Sadio Mané waa Casamance la. Booy yu ci bari fi mu toll nii ay ñoom ñëpp laa leen ay booy Sonko lañ, ay jarbaatam lañ, ay rakkam lañ. Kon nag ba leen seen affaire saytaan yi ngeen def. Ñun ñëpp Sénégal yëpp ci ginnaaw équipe nationale lañ ne. Ay saytaane ngeen, gëmu leen ci ngay wax dara. Yëfi du yëfi politique. Équipe nationale bi ñun li ñu ñaan mooy coupe bi ñëw. Kon yëfi nekkatul affaire politique. Nañu booloo boo ko ndey ak bàyyi moo wax ngeen génn di affaire seen affaire saytaane yi. Yéen ay saytaane ngeen. Lu amul solo rek ngeen di wax quoi. Ay équipe nationale, Sonko souhaité wul équipe nationale. Léegi Sonko bu souhaité équipe nationale wala bu ko souhaité, léegi lan la ci apporté? Nan wax na dëgg. Même Sonko bu souhaité wul waa équipe nationale sax, daa tax ñun ñu daa mën a wàññi ci bëgg-bëgg sénégalais ci équipe nationale dara? Nan wax ne dëgg. Te yooyu sax waxi seytaan la, ndax Sonko ku ko xool xam ni Sonko mënta nekk ci réew mi ba noppi bañ a réew mi yéene réew mi jàmm, wala mu bañ a yéene équipe nationale coupe bi. Ay saytaane ngeen, xool leen feneen fu ngeen wax. Lu ñàkk fay da ngeen di wax ay débat yu bas âge, ay Sonko souhaité équipe nationale. Ñu ngi gis nit ñi di souhaité équipe nationale, Sonko souhaité, ban njariñ la am loolu? Ban njariñ la am? Waaye def leen seen bopp yi ndox. Mais ñàkk fayda, ñàkk loo wax. Man opposition Sénégal, ah, ku leen gën a ñàkk loo wax man gisuma ko. Opposition Sénégal, du ngeen wax ci débat économie, du ngeen wax ci débat santé, du ngeen wax ci dara lu amal njëriñ. Yéen benn nit rek ngeen ciblé, mooy Sonko. Sonko mooy génn ngeen génn ne waxul dëgg. Sonko génn ngeen génn ne waxul dëgg. Amul dara lu ngeen benn, amul leen benn proposition bu ngeen jox réew mi. Da ngay dem ay dëkk yu mel ni France, ay dëkk yu mel ni États-Unis wala yenn dëkk yi, ngeen gis ay opposition yoo xam dañuy joxe sax ay da ngeen di joxe ay affaires yoo xam ne maanaam joxe seen contribution ci réew mi, joxe seen contribution ci réew mi, wax nan lañ war a mën a def ba réew mi avancé. Mais opposition Sénégal yoo xam ne balaa ngeen leen mën a gis Sonko génn, bu Sonko génn moom amu leen lu ngeen wax. Barke Sëñ Tuubaa, du ngeen gis benn opposant boo xamante si day xëy rek ne man damaa bëgg a dem télé pour waxtaan ci économie. Du ngeen ko gis. Du ngeen gis benn opposant boo xamante ni day xëy rek ne man tey damaa bëgg a wax ci santé. Du ngeen ko gis. Du ngeen gis benn opposant boo xam ne day xëy dem benn télé wala mu def conférence de presse ne man tey damaa bëgg a waxtaan ci réew mi, nan la ñuy def ba mu génn ci guute yi. Du ngeen ko gis. Ñoom daal lenn moo leen tax a mën a génn mooy Sonko génn na wax, ñu génn ne noo waxul dëgg fii nangam ak nangam. Mais jox leen ay proposition, mais jox leen ay proposition. Mais maa bañ, maa bañ ba kan? Waaye mais xanaa kay booy dindi dara da nga fay teg dara. Mais yéen wekki rek, amul lu ngeen daaj, du ngeen daaj mu ko, da ngeen wekki képp. Loolu ñàkk fayda la. Te yéen Sonko nii mu def ba réew mi bëgg ko, da ngeen fexee def noonu. Sonko nii mu Sonko tëddul di nelaw réew mi bëgg ko de. Sonko ñëwul di def comme ni gars yi dañ def di wax nii ni réew mi bëgg ko de. Sonko daa ñëw teg débat yu leer nañ. Gars yi dañuy dof, ay nit lañu. Yaa ngi dégg, daa wax lu nit ñi mën a dégg, gars yi ànd ak moom. Te fii mu nekk nii, fii mu ko teg nii laa yor de. Barke Sëñ Tuubaa, fii ak wàcc ko nit ñi duñ ko bañ, te du ko mës a wàcc, ndax nag ñun dofuñu, xame nañ ñi war a ñu dul war. Barke Sëñ Tuubaa, xam nga ni nii mu dem jàkkaarloog baykat yi, wax ak ñoom ci fulla, wax ak ñoom lu ñu mën a dégg. Dama ni ministre, premier ministre dem ba ci biir baykat yi, nga xam ne fu gën a jafe, baykat yi gën a naqare canaliser ci àdduna bi ak étudiants yi, nga dem ba ci biir ne jox seen biir, wax ak ñoom, ñu wax jox la nga jox doole leen. Loolu ku dul ku nekkul ci dëgg ñeme woon loolu.
Barke Sëñ Tuubaa, loolu ku nekkul ci dëgg ñeme woo loolu. Dem ba ci biir baykat, ci digg ñànkatang bi nga taxaw, jox leen micro bi, toog seen biir ñoom ñëpp, ñu wax leen naqari, ku ne di wax, ku wax jox, ku wax jox, ku wax jox, nga pare tontu leen ñoom ñëpp. Dama ne ku newul ci dëgg ñeme woo loolu. Ndokk nag ba daa ne ci dëgg. Barke Sëñ Tuubaa, gis nga nit boo nee ci dëgg doo ragal dara. Moom nag daa ne ci dëgg, moo tax mu te nag gars yi, billaahi, waa ji neexu fee jëlee de. Waa ji ma gis, barke Alxuraan, neexu fee jëlee, billaahi. Te moom bu bëgg, gis nga Sonko bu bëggee politique rek xam na ni lépp politique. Barke Sëñ Tuubaa. Kon yéen seen wax yi ñàkk fay de yëkkatiwu ko de, ndax la preuve gis ngeen ko ba mu demee Touba keroog, lu fay kaamil alxuraan jox nañ ko ko, waaye ku moomul alxuraan duñ la jox alxuraan. Barke Sëñ Tuubaa, Macky Sall dem na Touba ba tàyyi, buñ ko fa joxee benn kaamil ci la yem mbaa ñaar. Waaye nii ñu def Sonko, fu mu dugg ñu jox ab kaamil, ku ko mën a jàng lañ koy jox. Wax dëgg Yàlla, alxuraan moom ku ko mën a jàng lañ koy jox, waaye mënoo jàng alxuraan saar bu mokk mënoo ko tari. Man xaw ma sax fu mu tari, fu mu tolloon ci Issa Dia ba mu doon jàng. Macky Sall xaw ma moom fu mu toll sax ci Issa Dia ba mu doon jàng, xaw ma jot naa mokk wala mokkul. Issa Dia mu xaw ma Issa Dia la doon jàng, xaw ma ban saar la doon jàng, moom mënut a fexe ba saar ba mokk. Wax dëgg Yàlla, kooku moom yàgg naa wër kilifa diine yi, barke Sëñ Tuubaa, mosuñu ko jox kaamil, ndax xam nañ ni bopp bi alxuraan newu ci, dënn bi alxuraan newu ci. Defe Yàlla boo xamante ni si lekk al réew mi la fi nekk. Xam nañ ko, xool nañ ni kii wurujkat la ci ak saay-saay bu taxaw la, moo tax kenn jox ko alxuraan. Waaye koo xam ne kër kilifa diine boo dugg ñu jox la alxuraan nga téye, wax dëgg Yàlla, koo xam nañ ni moom alxuraan. Barke Sëñ Tuubaa, boole kook dem ci xalifa Baay Faal yi nga xamante ni si ndeysaan dem fa, sëñ bi ne gars yi nañ indi caméraman yi. La ilaha illallah, loolu yombul de. Barke borom Tuubaa, loolu yombul billaay. Sëñ Amdi Xadi Fall nga xamante ni ba mu seeti sa sëñ Amdi Xadi, xalifa Baay Faal yi, dañuy gars yi nañu dem woy caméraman, na caméraman yi ñëw ak photographe ñu filmer photo. Waaye barke Sëñ Tuubaa, war ngeen xam te loolu mosuñu ko faat, mosuñu ko defal nitu nguur, parce que kooku maanaam caaxaan ñuru ko. Sëñ Amdi Xadi kooku doxul ci caaxaan. Sonko dem fa, mu def ko ni mu ko def, daan ni indi leen caméraman yi, ñu caméra, photographie, photo. Barke Sëñ Tuubaa, nga xam ni kii nitu Yàlla yëpp Sonko lañu bëgg. Barke Sëñ Tuubaa, Sénégal ñi fa baax ñëpp Sonko lañu bëgg. Barke Sëñ Tuubaa, xoola jàngkatu alxuraan, jàngalekatu daara yi, jàngalekatu daara yëpp Sonko la ñu àndal. Barke borom Tuubaa, ndax nag Yàlla moo ni ñi ki gën ci yéen mooy ki jàngal alxuraan ba noppi di ko jàngale, te ñi jàngal alxuraan ñëpp di ko jàngale Sonko la ñu àndal. Kon nag war ngeen xam ni wax dëgg Yàlla kii a baax, billahi wallahi taala, kii a baax. Kon nag xool leen leneen lu ngeen def, xool leen leneen lu ngeen def lu dul di wër di ko fenal. Te heure bu ngeen ko génnee wër a fena fena bay bëgg a dee, bu ngeen xëyee mbooloo mi gën ko topp. Kon xam ngeen ni foofu moom loolu moom wax dëgg Yàlla mën ngeen xool beneen façon diaboliser bul boobu. Waaw, koo xam ne heure bu ngeen xëyee waxal ko lu dul dëgg, wax a wax ba xottiku, te heure bu ngeen xëyee ci la kër réew mi gën a bëgg. War ngeen xam ne nag seen wax yi, seen wax de bas étage yi, xam nga ne jëlewu fi Sonko, jëlewu fi Sonko. Wax leen leneen. Man kay li ma bëgg mooy li ko fi jëlee mooy ngeen di waxtaan ci économie, di waxtaan ci pétrole, di waxtaan ci gaz, di wax ni ñuy suqalee réew mi. Looloo fiy jëlee Sonko. Waaye débat yi ngeen ne ay laal na Adji Sarr, takk na naar ba, takk na Rita Ora, jëlewu fi Sonko de. Lu leer laa lay wax. Te man sama classe gi, man bu ma fekkoon Sonko team cinq jigéen, ku ci ne mu ci def li mu ci war a def, barke borom Tuubaa, su ma paree tey laa ko gën a gëm. Yéen da ngeen ñàkk fayda. Mo yow ay takk na jeegu naar bee, wala takk na Mauritanie, wala takk na fee, daa tax ñu ba Sonko. Ñun loolu taxu ñu ba ko de. Barke rasulillahi, bu ma leer ni Sonko moo na ma baal ci kàddu gi, kilifa la ma ñu ni Sonko moo def lee, tamu leer ma ni moo ko def, ku jigéen kee mu séq ak moom, mu leer moo séq, barke Sëñ Tuubaa, tey laa ko gën a gëm. Yéen da ngeen a dox xanaa. Sonko di pas-pas waa yow, ñun loolu dañoo ba ci Sonko. Ay débat jigéen ak yooyu, ay takk na naar ak waaye mooy ay takk, ku bëgg doo takk, luy problème bi? Bale ñu waay. Ay takk na naar beeg, takk na olof beeg, yooyu daa tax ñu ba Sonko? Loolu taxu ñu ba ko. Te dama ni sax jigéen ñi, barke Sëñ Tuubaa, man jàpp naa ni Sénégal jigéen ju fa nooy ju ne Sonko ko war a jariñoo. Man loolu laa jàpp. E looloo jaw de. Sénégal normalement dañoo war def casting, xale yi jigéen ñi fa gën a mool yëpp ñu jël ko ñëpp jébbal leen Sonko, parce que moo leen war a jariñoo, parce que moo sonn ci réew mi. Nan wax dëgg, xale yëpp dañ leen war a dajale, takk leen bañ baax, jébbal leen Sonko, mu takk ñëpp, jël leen ñëpp ci soxna ci farata, ndax moo jaaru. Xam nga ni wax dëgg Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla réew mi bañ nekk ci mbuumu jaam moo ñu libéré. Kon nag ku ñu libéré war a mën a jariñoo lépp lu baax. Ay Sonko takk na jeegu naar beeg yooyu daa tax ñu ba ko? Yooyu taxu ñu ba ko de. Tey lañ ko gën a gëm. Man heure bu ma déggee lu bon ci Sonko ci laa gën a gëm. Barke alxuraanu karim, la ilaha illallah Muhammad rasul. Heure bu ma déggee ngeen wax lu bon ci Sonko ci laa ko gën a gëm. Te nag bëri naa ci morom, am na ñoo xam ñoo ma gën a dof fu ci Sonko.
Waaye yow ngeen di ñàkk fayda, toog na ay Sonko takk na Rita Ora, takk na jabaru naar ba, ñàkk fayda yooyu dañoo yooyu génnewuñ ci Sonko. Li muy wax moo neex a dégg. Gis nga fi ngeen nekkoon nii, ay politique bu njëkk bi ngeen daan def, barke Sëñ Tuubaa dañu leen a raw. Yéen population bi da leen a raw de. Fi ngeen nekk ni ñun romb nañ foofu. Ay toog di costume cravate xoto boo bëgg dee, toog ci plateau télé yi di li ngeen daan xuuxale suñu maam yi di làkk ay français yooyu. Dama ni yooyu ñun amuñu ci complexe kenn. Projet ziar naa la, barke Sëñ Tuubaa, yooyu amuñu ci complexe kenn. Yu njëkk yi ngeen daan def suñu paa yi, loolu la ngeen leen doon naxee. Da ngay gis ku jàng bitim réew ñëw Sénégal, costume cravate, toog, paa yi naan ay kii day daa jàng, kii moom doomu diw ji ak a jàng, nañ ko jox réew mi, nañ ko yooyu. Léegi ñun gëmuñu yooyu. Ay Idrissa Seck yi ñu daan def noonu, ay ñoom kii di amuñu complexe ci ku Yàlla bind fi toll nii. Ñun Sonko rek ngay wax nga ñu dégg la, muy xam ak koo mënti doon, nga bokk Pastef ak nga nekk Diomaye Diakhar Faye ak nga nekk cadre ci parti bi, déglu wuñ la. Ñun Sonko rek la ñuy déglu. Eh waaye yow, li mu ñu jaay leer nañ, neex a dégg, di wax olof yu set wecci. Waaye yéen ngeen di taxawaalu tappale rek, di taf di yëngal, di taf di yëngal. Moom mu ñëw wax dëgg ju neexu la bañ de. Lu leer laa leen bu yaboo sax ngeen génn fi ngeen ne uti leneen lu ngeen waxtaan. Waaye yow ñoo xam ne amuñu benn xam-xam, du ngeen débat mukk ci lu am njëriñ. Ay waxi sexe rek ngeen di débat. Yéen a ñàkk fayda, yéen opposition bi. Sénégal moom amatul opposition. Sénégal moom billaahi amul opposition. Opposition ñëpp ay dof lañ, ñoom ñëpp kenn amu ci xel. Wóor na Yàlla, ay gis ay Papa Djibril Fall. Papa Djibril Fall, man de Papa Djibril Fall daa yàq boppam. Man dama yaakaar Sëñ Tuubaa da koo ba. Papa Djibril Fall léegi day fena fena fena. Man bu njëkk ba Papa Djibril Fall, barke alxuraan, émission jàkkaarloo Papa Djibril Fall moo taxoon ma ko doon seetaan. Papa Djibril Fall, billaahi, ak li ma naan nii, li ma naan Yàlla ma rese yombal ci xiyam. Papa Djibril Fall moo daan tax ma seetaan émission jàkkaarloo, ndax dafa pertinent woon, mën a waxtaan. Yaa ngi dégg, di wax lu am njariñ, di wax lu arrange Sénégalais yëpp. Mais léegi di duru ci xaside yi, nga xam ne kii murid la, waaye ba mu bàyyi xaside, man Sëñ Tuubaa.